Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki diaspora. Man la Sista Kenza, mbégte kontaan saa su ne di teew fii sur Kifne TV. Tey nag dañ leen a indiloon ñëw fii nii si marché bi, nana doxant di wax si CAN bi contre Sénégal ak Burkina Faso. Di laaj sama gars yi nan lañ mën a gisee, nan lañ war a gisee match tey bi contre Sénégal ak Burkina Faso ak kan moo war a daan. Acco gars yi, ñu dugg si biir, bu ko defee ñu laaj population bi nan lañ nar a gisee match bi. Acco, ñëwal fii. Yaa ngi si jàmm? Tey noonu nar a gisee match tey bi contre Sénégal ak Burkina Faso, ak lan nga yaakaar ne Sénégal tey ñaata bii la war a dugal?
Loolu da nga ko tënk ci 2-0 rek. Waaw, incha Allah 2-0 rek, billaay. Parce que match bi jàll moom, wax dëgg Yàlla, concentré bi day métti trop, dañu war teel a dugal pour libérer gars yi. Mais xaar bu yàgg bi daal, nañu may tey deux rek, premier mi-temps benn, deuxième benn, mu jeex.
Ah, yow yaakaar nga ne daal tey moom Sénégal 2-0 la nar a dóor?
Seen mi football lañ moo leen mën foofu. Burkina Faso du morom Sénégal, du morom Burkina.
Waaw, loolu dafa leer. Grand, noo def? Noo gisee match tey bi Sénégal, ñu nga yaakaar moom la nar a dóoree Burkina Faso?
Waaw, Sénégal ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw, dañuy door incha Allah, dañuy door Burkina, dañ koy door 3-0 wala 2-0 ah.
Noo gisee classement bii passé, Aliou Cissé ni ko gars yi doon xasee naan Aliou Cissé xamul dara, ak bii passé nii tey joueurs yi niñ dóoree daal, nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom depuis début bi moom c'est un peu de mal quoi, mais Yàlla baax na, joueurs yi ay professionnels lan, yàgg nañ def compétition en même temps, xam nga.
Tey ñaata ngay xaar, ñaata bii ngay xaar contre Sénégal? Acca, ñu jàll. Ah, sama gars yi, dégg nga lu ñu wax? Nee nañ tey 3 la Sénégal. Salaamaaleykum. Noo def? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Noo gisee tey Sénégal ak Burkina Faso? Ñaata nga yaakaar ni Sénégal tey Ah, yow deux nga yaakaar?
Non, deux rek, deux rek.
Ah. Tonton, noo def? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Tey noo gisee match Sénégal bi contre Burkina Faso? Ñaata nga yaakaar ni Sénégal moom la war a dóor? Ak classement bi passé, gis nga gars yi, macha Allah, dañoo dóor dóor yi nga xam ne nii Sénégal am na ñoo xam ne yaakaaruñu woon ni Sénégal dina dem ba tollu fii. Yow tey noo gisee match tey bi contre Burkina Faso ak Sénégal?
Waaw, contre Burkina Faso ak Sénégal, ni moo gisee am yaakaar rek, parce que match bi moom ci terrain bi lañ koy gagné quoi. Waaw, may ñaan Sénégal dóor 2-1 rek daal. Waaw, loolu laa.
Yaakaar nga ni Fadiga dana dugg tey, Fadiga?
Fadiga.
Ah.
Mais Fadiga football.
Ça va grand? Noo def? Yaa ngi si jàmm? Tey nag dañoo ñëwoon fii pour waxtaan ak CAN bi, di waxtaan tey si match tey bi nga xam ne Sénégal ak Burkina Faso ñooy daje. Yow lan nga yaakaar ni Sénégal war nañ koo dóor Burkina Faso?
Non, l'essentiel nañ dem rek football ko ak jàmm ak salaam, aussi ñu respecté équipe bi daal. Waaw, buñ ko manqué de respect, ndax football dafa nekk loo xam ne xool waa ji rek war ko mën a dóor rek dem sa yoon. Xam nga tegee si temps bi daal, xam nga même équipe bi boo ko tegee si temps bi, football def ci yoon, nit ñi dina xam ne def nga li nga war. Mais gagné nañ la. Mais li gën a bon mooy nga ñëw manqué de respect équipe bi.
Yow noo gisee Aliou Cissé ni ko gars yi doon xasee Sénégalais yi naan xamul dara si classement bi du genre affaire yooyu, te gis nga match yi passé Sénégal dañoo dóor, macha Allah, ñëpp kontaan. Yow looy wax Aliou Cissé?
Aliou Cissé, li ma ko wax mënul dara, mu gën a góorgóorlu rek, parce que affaire bi yombul daal. Li ñuy toog fii di wax ak ñu nekk si terrain bi doo xam daal, mais nekk si terrain bi ñoom ñoo xam dafa nekk, mais ñuy toog fii dañuy wax rek.
Yaakaar nga ne El Hadj Diouf tey dana joué?
Non, bàyyi loolu, El Hadj Diouf ancien joueur la. Loolu sax waxaloo joueur de, xoolal.
Tonton, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien? Tey dañoo ñëwoon pour waxtaane tey si match Sénégal contre Burkina Faso. Yow ñu lay laaj sa xalaat, lan la Sénégal war a dóor tey?
Sénégal ndam rek.
Ah.
Dañ leen di ñaanal ndam rek. Ndam lu sedd guy daal. Loolu rek lañ leen di ñaanal.
Yaakaar nga ne Mouhamed Ndiaye dina joué tey?
Mouhamed Ndiaye man. Mouhamed Ndiaye si kër ci àdduna.
Noo gisee classement bii passé, Aliou Cissé gars yi di ko xas, bii passé classement bi noo ko gisee ak sénégalais yi ni ñu kontaanee, nan nga gisee match bii passé?
Non, classement boobu baax na sax, parce que gars yi football nañ, def nañ lu rafet, def nañ lépp. Ismaïla Sarr moom nay teel a dugg rek, xam nga.
Tey loo yaakaar ni tey, ñaata nga yaakaar ni kii dina ko joxe, Cheikhou Kouyaté?
Ah, loolu moom des na maa leer wax dëgg Yàlla moom. Na seetaan match bi rek moom si yaa ma gën a xam.
Mais doo wax ñaata la Sénégal war a doo tey?
Mënuma xam loolu.
Tey noo gisee match tey bi contre Sénégal ak Burkina Faso? Yow ñaata nga yaakaar ni Sénégal dinañ ko doo tey?
Non, tey match tey bi moom xanaa am ci mbégte rek. Te am naa yaakaar tamit sénégalais ni ma gisee gaynde yi seen match bii paase, Am naa yaakaar loolu tey moom Burkina waruñoo mun a jaax.
Yow noo gisee classement bi passé, ñu maintien ko tey wala ñu changé waat ko?
Non, classement bi passé moom, ni ma ko gisee moom, c'est bon quoi, jaruñu koy changé quoi, ndax dal na xel.
Yow ñaata nga yaakaar ne Sadio Mané tey dina ko dugal?
Waaw, Sadio Mané moom am naa yaakaar mu dugal deux bi tey. Waaw, am naa.
Si moom nga ko yaakaare?
Waaw, non, yaakaare ko ma ko ci moom kese, yaakaar naa ko ci Lions yëpp nag. Waaw, yaakaar naa ko ci ñoom ñëpp.
Looy wax Aliou Cissé? Gars yi ni ñu ko doon xasee, Aliou Cissé xamul dara, te match bi tarkala kan bi moom sénégalais yi gis nga, macha Allah, dem nañ ba demi finale. Yow kon lan ngay wax Aliou Cissé?
Aliou Cissé moom lu ma koy wax, ca kaw ca kanam rek, ndax avant Aliou Cissé am na ñu fi nekkoon te même kàddu gi lañ leen doon wax, xamul dara. Sénégal moom ku fi ñëw loolu lañ lay wax, xamoo dara, xamoo dara.
Est-ce que sénégalais yi duñ bàyyi di gaaw a kii nit naan kii xamul dara, xamul dara, te xam nga milieu bi c'est pas facile, ndax Aliou Cissé li muy def ni yombul. Léegi lan ngeen koy mën a encourager?
Waaw, Aliou Cissé moom lu ma koy wax, na jàpp rek bañ a bàyyi quoi, ndax fii moom képp ku fi nekk nekk ci dara moom di nga dégg baat bu neex, di nga dégg baat bu nakari, ndax fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Dëgg la, gars yi dañ naan yii Burkina Faso kii dañ koo ragal, mooy loolu, patati patata. Est-ce que duñ gëm suñu bopp rek xam ne Sénégal day dem final?
Waaw, gis nga doomu aadama da nga war a gëm sa bopp, muy sénégalais yi, muy ku munti doon, da nga war a gëm sa bopp. Ñun yaakaar naa avant Burkina sax Burkina jaaxaluñu. Ñun daje nañ équipe bu gën a garaaw Burkina te dañ koo wàccee, kon yaakaar naa Burkina bi waruñoo mën a jaaxal.
Ah, merci, merci, merci beaucoup. Te kontaan ñëwoon fii nii si biir match bi, laaj sama gars yi nan lañ war a gisee match tey bi contre Burkina Faso ak Sénégal. Yaakaar naa gis nga sénégalais yi li ñu wax, nee nañ Sénégal dina door 3, ñu ni 2. Kon acca ñu xaar match bi, ñaanal Yàlla sunu lion, Yàlla may leen ndam sa kaw sa kanam si lu baax, acca.
Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.